Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag dañuy continuer ak yéen ci daily life bi. Bi nag du nekk waxtaan, maanaam liy defar seen wax bi lay nekk, li nga xam ne moo mën a defar seen wax ci bis bi moom lay nekk, muy ay proposition yoo xamante ni dañ ko war di sóoraale bu baax a baax, incha Allah. Di la fàttali rek, bu fekkee abonné goo te nga bëgg jàng anglais, nga abonné chaîne bi. Boo abonné tim, boo seetaanee vidéo boo amee importance, nga like ko te itam partage ko. Lan mooy différence ak nan la ñuy jëfandikoo in ak on ak at ci anglais? Incha Allah dinañ ko leeral ci vidéo bi ci yoon bu gën a yomb nga mën koo comprendre. Muy ay proposition yoo xamante ni yu xaw a difficile la pour comprendre ko, mais incha Allah méthode bu gën a yomb la ñuy jaar pour nga mën koo comprendre bu baax. Ok, fi ñuy commencer mooy bu ñuy laaj heure. Ok, what time is it? What time is it? Ok, what time is it? What time is it? Ban waxtu moo jot? What time is it? Ban waxtu moo jot? What time is it? Ban waxtu moo jot? Noonu la ñuy laajee ci anglais, ban waxtu moo jot. Ok, ci tontu ak façon ni ñuy tontee nag, ci ni ñuy waxee heure, nga bàyyi ko xel. Bu ma ne it is 10 o'clock, it is 10 o'clock, foo déggee ñi wax o'clock rek mooy zéro minute, maanaam benn minute topp ci waxtu bi dafa jot pile. Dégg nga, it's 10 o'clock mooy 10 waxtu jot na, mooy 10 heures moo jot. Ok, it's 10 o'clock. Loolu benn façon lu ci tontu yi mooy bu njëkk, mooy boo bëgg a wax ne waxtu bi jot na te dara topp ci. Dégg nga, it's 10 gi nag exemple la. Bu fekkee 9 heures moo jot, it's 9 o'clock, 8 heures, it's 8 o'clock. Ok, ak beneen façon tontu muy it's quarter past 10. It's quarter, quarter mooy quart. It's quarter past 10, waxuma car oto bu ñuy dawal de, quart maanaam ñeent mbir boo ko xaajee ñeent, benn xaaj. Dégg nga, xam nga waxtu boo ko xaajee ñeenti yoon, ñeenti xaaj, 15 lay nekk, 15, 15, 15. Ok, it's quarter past 10 mooy 10 heures 15 minutes. Waaye nag anglais ci minute bi lay commencé doo ko dem ci waxtu bi, nga bàyyi xel loolu bu baax. Beneen façon tontu tim, it's half past 10. It's half past 10. Lan mooy half? Half mooy xaaj. Mbir boo ko xaajee, loolu mooy half. Dégg nga, moom la ñuy wax et demi. Waxtu bi bu xaajee, xam nga 30 lay nekk, 30 minutes. Léegi mu commencé nag ci 30, ci minute bi lay commencé, moo tax mu ne it's half. Comme it's 30, it's half past 10 mooy 10 heures 30 minutes. Lii tim beneen façon la ci tontu bi mooy it's nine past ten. Fii mooy boo xam ne nekkul zéro, nekkul quart, nekkul demi et demi. Lu mu nekk mooy benn la ci chiffre yi des, muy neuf. Ok, 9 minutes, it's nine past ten, parce que ci neuf bi la ñuy commencé dem ci ten bi mooy waxtu bi, maanaam ci minute bi lay commencé dem ci waxtu. 10 waxtu tegal na 9 minutes. Ok, léegi nag ñi dem ci in ak on ak at ci lu mu composé wu ci waxtu yi, bu nekk dafa am waxtu bu muy dugg. Mu xaw a jafe nag comprendre, waaye dama ko def ñeenti étape, dalee ko ci bi gën a gudd, topp toftal ci beneen bi ci topp, ba ci beneen bi gën a suufe, ba ci ba gën a suufe suufe. Mooy year buñ ko waxee mooy at. Ok, month mooy weer. Ok, day mooy fan.
Hour mooy waxtu. Ku nekk xam nga ne year at moo ëpp weer, weer moo ëpp fan, fan moo ëpp waxtu. Léegi ñu xool nag ñett yooyu, in ak on ak at, bu nekk fan lay dugg. Year mooy jël in, moom ak month, waaye day mooy fan, mooy jël on, hour mooy waxtu, mooy jël at. Loolu mooy lan? Maanaam dang booy wax ci atam nangam da nga naan in, booy wax ci weeru nangam da nga naan in, waaye booy wax ci fan da nga naan on, booy wax ci waxtu da ngay wax at. Ñu dem ci exemple yi mu gën a leer. In 2019, in 1997. Gis ngeen noonu la ñuy wax. Comme 2019 da nga naan in 2019. Bu dee 1997 da nga naan 1997. Exemple bu mu ne COVID-19 killed many people in 2019, mooy coronavirus rey na nit ñu bëri ci 2019. Kon ba may wax ci 2019, in laa wax. Dégg nga? Ba léegi exemple bi nga xam ne mooy ci weer yi, ma ni in September, wala ma ni in October, wala in April. Ok, exemple bi may joxe ci in nga war ko jëfandikoo ci biir weer, bu ma ne in last September I visited my family. Ci septembre bi passé dem naa xooli siyaara ji sama famille, sama waa kër. In last September, gis nga in laa waxuma on, waxuma at. Ok, léegi ñi dem beneen bi ci topp mooy on. Monday mooy altine, Tuesday mooy talaata, Wednesday mooy àllarba. Ma joxe nag exemple bu ma bëggoon a wax lu jëm ci altine, lu may def altine, dama naan on Monday. Au lieu de ma ne in Monday, dama naan on Monday I go to school. On Monday I go to school. Lundi damay dem école. Kon waxtu bi gën a yaatu mooy at, mooy jël in. Bi ci topp mooy bi mooy jël in ba léegi mooy weer, waaye nag fan moo gën a suufe, moom mooy jël on. Léegi nag waaye bu dee ci weer bi la, boo bëgg a wax le premier wala le deux wala le trois, boobaa nag day dikki fekki fan mu nekk on, comme ma ne on third April. Ok, on third April, dégg nga? Comme ma ne my birthday is on third April, sama anniversaire de le 3 avril la. Ok, my birthday is on 3rd April. Gis nga, ndax dama tànn ci fan yi benn ne boobu lay nekk. Bu mënoon nag weer boobu lay nekk, dama naan my birthday is in April, in April, sama anniversaire, dégg nga, ci avril la nekk, waxuma benn fan, dégg nga. Ñi dem ci at, mooy bi nga xam ne mooy ànd ak waxtu. Bu mu ne at 10 o'clock, dégg nga, at 10 o'clock mooy 10 heures. At 13 past 10, dégg nga, mooy 10 heures 13. Exemple, ma ne man bu may tëddi, I go to bed at 9 o'clock. Man PM, 9 heures lay dem tëddi. I go to bed at 9, waxuma in 9, waxuma on 9, at 9, parce que waxtu la moo tax. Ok, wala beneen exemple, ma ne I arrived at 22 past 8. I arrived at 22 past 8. Dégg nga, 8 heures 22 laa ñëw, wala ñëw naa ci 8 heures 22. Anglais minute bi lay commencé di wax, bu paree dem ci waxtu bi, 22, ba pare dem ci 8 gi, au lieu de mu ne 8 22. Dañ koy waxee nag, da nga dégg ku koy wax nag, dégg nga, dañ koy wax, waaye lii mooy Li ñuy njëkk a jàng muy règle mooy ci minute yi la ñuy commencer dem ci waxtu bi, dégg nga? I arrived at 22 past 8. Ñëw naa ci 8h22. Ok, ba léegi boo xaajee waxtu yi nekk ci benn fan, ñoom itam li ñuy jël mooy in, dégg nga? Ñetti waxtu yi mooy suba gi ak bëccëg gi ak ngoon gi. In la ñuy jël, dañuy dem fekk at ak weer. Da nga naan in the morning mooy suba gi. Exemple nga ne I wake up in the morning. I wake up in the morning. I wake up in the morning mooy damay yeewu ci suba si. Waxoo on the morning, waxoo at the morning, da nga ne in the morning. Ok, I wake up in the morning, ci suba si damay, ci suba gi lay yeewu. Kon gis nga, wala ma ne in the afternoon. In the afternoon, ci bëccëg gi. Waxuma on the afternoon, waxuma at the afternoon, dama ne in the afternoon muy ci bëccëg gi. Exemple bu ma ne in the afternoon I go back home. In the afternoon I go back home, ci bëccëg gi, dégg nga, damay ñibbi, damay dellu kër ga. In the afternoon I go back home, ci bëccëg gi damay ñibbi kër ga, dégg nga? In the afternoon, bàyyi ko xel bu baax. Doo wax on, doo wax at, in ngay wax bu fekkee benn la ci partie yi ci fan bi. Exemple beneen bi ci wàllu waxtu yooyu, jamono yooyu, in the evening. In the evening, ok, in the evening, comme ma ne in the evening I read my lesson. In the evening I read my lesson, ci ngoon ci damay lire, damay jàng samay leçon. Nga bàyyi xel nag, in the afternoon ak in the evening, the gi duñ ko la lire the bi, the lañ koy wax parce que e bi mu jàkkaarloog mooy voyelle bi mu jàkkaarloog moo tax. Ok, ba léegi mu résumé ko rek, mooy in at la ak weer ak benn partie ci fan bi. On fan bi rek la, at waxtu la concerné. Ok, at bi ci kaw mooy year, mooy année, weer mooy month, fan mooy day, waaye moom mooy jël on. Waxtu nag moom mooy heure, mooy hour, hour, hour bu moom nag mooy jël at. Ok, dama ne booy wax ci at danga naan in, comme nga ne in 2022, comme 2022. Booy wax ci month, weer, danga naan in April, mu jëm ci weer. Booy wax ci fan danga naan on, muy on Monday. Booy wax ci heure danga naan at, muy at.